شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
بسم الإله.
Muassasatul quraani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya, internat Ahibaa il Xadim li nusrati diin al qawim, di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya Wars, boole ko njàngum xam-xamu diine. Tuuba Ndindi, yoonu ndi booji, ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. Mën ngeen koo jokk ci 78 681 93 88, 78 681 93 88, 76 498 48 19. Silatu Rahim askanu Njaxate di kuréel guy yëngu ci jokk ak bokk ak dimbalante, ñooy yëgal seeni membre ak képp ku bokk ci askanu Njaxate ak noo ci mën a bokke ndajam gontu mu ñuy amal ca Touba Sam ajjuma ji nu jëm, doon 10 fan ci Tamxarit, dëppoog le 26 juin. Ñu koy amale ca kër sëñ Amsatu Jaxate moom sëñ Xaadim Jaxate moom sëñ Abdullahi moom sëñ Amsatu. Képp ku ci bëgg ay leeral, mën ngaa woote ci 77 616 03 31, 77 616 03 31. Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, juróom-ñaari fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1448 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 fan ci weeru juin ci atum 2026. Juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub talaata bi, li ñu ciy tere ak waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma soril jikko yi ñu sib yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi. Allahuma jannibni munkaraatil axlaaqi wal ahwaai wal acmaali wal adwaa. Allahuma jannibni munkaraatil axlaaqi wal ahwaai wal acmaali wal adwaa. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alxuraan ne: neel moo ndax duma leen xamal lu gën loolu ci yéen? Gaaña nga xam ne dañoo ragal Yàlla, am nañu fa seen boroom àjjana joo xam ne dex ya dañuy daw ci ronam, ñu sax fa dàkk ak i soxna yu ñu laabal ak ngërëm lu bawoo ca Yàlla. Yàlla mi ngi gis jaam ñi. Suratu Ali Imran, aaya 15.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sarax day fay ñaawteef ni ndox di fayee sawara. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: as-sadaqatu tutfiu alxati'ata kama yutfiu lmaau nnaar. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h27, juróomi waxtu yu tegal 27 simili. Tisbaar 13h36, benn waxtu wu tegal 36 simili. Tàkkusaan 16h36, ñeenti waxtu yu tegal 36 simili. Timis 19h38, juróom-ñaari waxtu yu tegal 38 simili. Gee 20h49, juróom-ñetti waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, juróom benn waxtu yu tegal 42 simili, di so 19h34, juróom-ñaari waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin. Kafe Touba ndaanaan di kafe gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti kafe: kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer.
Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. Silatu Rahim askanu Njaxate di kuréel guy yëngu ci jokk ak bokk ak dimbalante, ñooy yëgal seeni membre ak képp ku bokk ci askanu Njaxate ak noo ci mën a bokkee, ndajam gont mu ñuy amal ca Touba Sam ajjuma ji nu jëm, doon 10 fan ci Tamxarit, dëppoog le 26 juin. Ñu koy amale ca kër sëñ Amsatu Jaxate moom sëñ Xaadim Jaxate moom sëñ Abdullahi moom sëñ Amsatu. Képp ku ci bëgg ay leeral, mën ngaa woote ci 77 616 03 31, 77 616 03 31.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.